أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن، إن الشيطان ينزغ بينهم، إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن، إن الشيطان ينزغ بينهم، إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. صدق الله العظيم. سورة الإسراء، سورة 17 آية 53. Mbokki parba, aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suratul Israa. Suratul Israa mooy fukkeelu saar ak juróom-ñaar. Suratul Israa mooy saaru tukki guddi gi. Waxoon nañ ne al Isra mooy rañaan, mooy saaru rañaan gi, mooy tukki bi yonent bi defoon ci guddi, jóge fii dem baytul muqaddas mooy Jérusalem gi, jóge waat fa dem yéeg asamaanu juróom-ñaar deeyante ak boroomam. Ci biir tukki boobu ci la andiwaale julli gi ñuy def tey ñu nit, te julli gi nekk ab tukkiwaay ci ku xam julli, nekk ab tukki bu jaam bi di def jógee ci aalam bi ñu nekk jëm ca aalamul xayb, nga xam ne mooy le monde invisible. Aji julli ju nekk sam xel ak sa xol ak sa ruux ak sa sirru yëpp war nay tukki di doxantu ci gox yooyu le. Yal nañu Yàlla boole ci jaamam yi mu yomb. Tey nag aaya bi borom bi indi mi ngi ñuy jàngal mudaarante ak maslaxa ak jàmmante ak rafetalante ñi nga xam ne da nga dëkk ak ñoom te bokku leen diine. Waaw, donte wax nañu ne aaya bu wàcc ci aaya yi njëkk a wàcc la, boobu sax ay jihaat ak yi yëpp xewul, waaye en tout cas aaya bi dinañuy jàngal cohabitation. Waaw, dëkkaale dëkkiin wu rafet, kenn ku ci nekk nekk ca la nga nekk te ñu am jàmm. Aaya bi mi ngi jàngale loolu, ndax man duma faral di wax dialogue islamo-chrétien, baat boobu xawuma ko rafetlu tuuti, parce que dialogue benn ci diggante bi muy dugg, ñun diggante boobu amuñu problème boobu. Baatu dialogue moom fu mu xew rek ñàkk juboo am na ca. Beneen bi ci des, diine yi dañ ko moomul ba di ci dialogue. Diine moom diine Yàlla la, diine l'islam diine Yàlla la, kenn amul loo ciy dialogue di jàpp ak looy bàyyi. Waaye cohabitation daal man moom a gënal, mooy ñi ñu dëkkal te bokkuñu diine, dëkkiin wa ñu waxtaan ba rafetal dëkkiin wa. Kantaa diine ji nag ñu bàyyi ko diine Yàlla la, amul luñ ciy yokk, amul luñ ciy wàññi, amul luñ ciy masla, waaye nañ fexe nag ñu rafetal sunu dëkkiin nag, ku nekk jox àq sa moroom, àq gi nga xam ne moom la yelloo, kenn bañ a tooñ kenn. Waaw, kenn ku ci nekk xam ne ku Yàlla xéewale nga war a gëm, da ngay gëm, ku warul gëm doo gëm. Waaw, loolu tamit gëm ko dafa am solo. Borom bi ne waqul, na nga wax yow yenent sallallahu alayhi wasallam, li ibaadi, ñeel sama jaam ñi nga xam ne ñoo dogu, ñoo bokk ci diine lislaam, mooy woy gëm yi, maanaa jullit yi, ne leen yaqulu, nañuy wax, allati, wax ji nga xam ne hiya moom ahsanu, moo gën a rafet. Maa ngi déglu ni ñuy jëflante ak ñi nga xam ne bokkuñu diine, waaye nañu moytu di leen taxé tamit yenn baat yu xaw a diis yi, di leen xas, di leen ŋàññi, di leen saaga. Loolu du jur jàmm. Nañ wax ak ñoom rek wax ji gën a rafet ci dëkkaale, loolu am na solo trop. Yaqulu allati hiya ahsanu, nañuy wax ak ñoom kàddu yi nga xam ne moo gën a rafet, bañ leen a taxé kàddu gu leen gi découragé loo ba buñ bëggee ñëw tuub sax dugg ci lislaam duñ sawar a ñëw. Parce que am na ñoo xam ne nag ay jamono amoon nañ yéene jooju pour di rechercher ak mën a jege si diine ji, mais am na baat yoo leen di wax, boo leen agressé rek foofu dootuñu ñëw foofu. Inna cheytaane, naka cheytaane nag, yanzagu baynahum, dafay yàq seen diggante. Waaw, dafay yàq seen diggante. Inna cheytaane, naka cheytaane, kaana, nekk na, lil insaani, ñeel doomu adama, adduwan, di ab noonam, adduwan, di ab noonam, mubiinan, bu bira bira bir. Cheytaane noonu doomu aadama la, te seen dëkkaale gu rafet gii taxaw na pour mu yàqu. Kon bu leen ko may bunt boobu. Ngeen jégal ñu bu baax ci guddal gi. Sadaqallahul azim. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.